Salaamaaleykum mbokk yi, tey damay ñëw waxtaanee mbir mi muy permis de conduire. Ñëpp ñu nekk fii, daanaka ñu bëri ñu nekk fii Europe, xam nañ importance bu permis de conduire am importance fii nii ci boo fi nekkee, surtout nga dëkk ci bërëb yi nga xamante ne tey dafa sori, amoo possibilité am location ci grande ville yi, ngay obligé dem dëkk ci province yi, te province yi ñëpp xam ne moyen de transport yi demeewul noonu. Parfois dangay gis nit koo xamante ne tey day war a xëy 8 heures, moom 6 heures lay yeew wala 5 heures du matin ngir mun a kar bus bi nga xamante ne tey 6 heures 30 lay ñëw. Daanaka moom dina yegg une heure de temps balaa moo commencé liggéey, perte une heure de temps ci ñàkk moyen de transport bu efficace. Coono gu mag ngay am bu fekkee amoo permis de conduire, ngay topp ci moyen de transport yi. Moo tax nit ki fi nekk dafa war a def ci kéemtalaay kàttanam ngir am permis de conduire, ndax mooy li ëpp, bokk na ci li ëpp solo ci document yi fii nii ci Italie. Parfois damay gis ay, moo xam sénégalais la wala ay africain lañ, ñu am yenn âge yi, ngay gis nit ko am 50 ans wala 60 di liggéey, di dawal vélo ay 30 minutes, coono gu mag fekk ko ci ndax amul permis de conduire. Ñoo xamante ne tey jànguñu làkk bi, peut-être loolu moo leen téye. Nekkul jàng làkk bi sax, ndax même boo déggul italien mun nga def permis bi ci français, même boo mënul bind sax mun nga ko def oral. Waaye loolu day jafe tamit ci ki nga xamante ne tey mosul jàng, mënul la def ay jéego ngir mun a jàng permis, ndax def permis fii nii yomb. Avantage yu ci nekk lu bëree bëri bëri la. Nekkul sax maanaam problème déplacement sax, waaye problème da ngay gën a am opportunité liggéey, parce que liggéey yu ci bëri fii nii, nit ñi dañ lay laaj ndax am nga permis, parce que dañuy bëgg kenn koo xamante ne tey du am problème de déplacement. Buñ ko waxee boo xamante tourno boo xamante da ko war a def, maanaam da ngay def tre turni ñuy def loolu noonu. Ñi nga xamante ne tey ñoo am oto, am permis, ñoo rek ñoo ko mën a def. Moo tax da ngay gën a ubbi sa bopp ay buntu ci boo amee permis de conduire. Moo tax lu am solo la. Ñun Yàlla dañoo nattu ñun ñuy jógee Sénégal, ay ñi ay Burkina Faso, ay Mali, dëkk yi nga xamante ne tey dafa bëri corruption, ndax amul ay accord entre Italie ak Sénégal ngir ñu mën a accepter permis sénégalais fii nga mun ko convertir. Amul. Bu njëkk ba amoon na diggante Sénégal ak France, waaye France bu ñu demee ba xam ne corruption Sénégal, mbirum permis dafa nekk lu doy waar, dañoo mujjee dakkal accord boobu noonu. Te loolu noonu day impacté bu baax a baax a baax ci doomu réew mi, ndax man mii na amoon naa permis Sénégal, bi ma ñëwee fii dama recommencé à zéro, te permis bi coûté na ma presque 1400 euros. Frais boobu munoon na ñàkk. Ki nga xamante ne tey marocain la wala tunisien, am na accord ak Italie fii, ñoom seen gouvernement yi, bu ñu ñëwee fii seen permis dañu koy permis sans problème. Benn 200 euros dañuy fay bu bëree ba bëri, ñu permis de permis, duñ def conduite, duñ def dara. Mënoon nañ am ay accord yoo xamante ne tey ay corso di ay di aggiornamento la ñuy def, waaye loolu amul. Ndax Sénégal na nga fay dem, nit koo xamante ne tey du tax teg tànkam ci jour kiiw examen, ñu jox ko permis, parce que guerre suñu moom dafa nekk suñuy jukko malheureusement, te mu nekk lu bona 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 bon loo xamante ne nit yëpp duñ ko war a dénoncer, muy corruption, surtout ci mbirum permis. Parce que nit day am permis sax du mun dawal, nit day am permis sax si boppam, boo ko joxee oto bi sax pour mu taal ko problème la. Man gis naa nit koo xamante ne jour may def examen, man Yàlla dama suturaal ba bi may def examen Sénégal géeruma kenn, dama def créneau mu jàll, ñu jox ma sama permis, alhamdulilah. Waaye bëri na ci ñoo xamante ne tey jour bu may def examen, benn waaye dafa dugg taal oto bi, oto bi fay sama kanam, ñu wàcce ko, waa ji jaar ci ginnaaw ak moniteur bi, ñu dem joxe 20 000 francs, jox ko permis, mu dugal ci poosam dem yoonam. Koo xamante ne tey mënul taal oto, moo tax accident yi di bëri. Buñ ci mënee jàppale sénégalais yi ñii ñëw après, bu fekkee corruption boobu noonu dañ na, peut-être accord mun na am. Waaye pour le moment moom ñëpp dañoo war a def ay jéego, maanaam nga sacrifié wu ngir mun a am permis de conduire boobu, ndax lu am am solo la fii ci Italie. Espagne même chose, France tamit même chose, ndax nekkul dëkk yi dëkk yëpp ñoom ñoo am ay moyens de transport yu efficace. Boo demee Hollande peut-être am na yenn dëkk yoo xam boo fa dëkkee am, tu n'as pas besoin de ça, parce que ñu bëri seen oto yi sax duñ ko laal. Waaye fii Italie nga war a dëkk province, xëy dem liggéey, boo amul oto moom da ngay sonn.